Poste bi da ngeen ko yor, poste bi da ngeen ko yor te xamu leen li ci poste bi. Yaakaar naa war ngeen ko mën a xam sax nag, ndax poste bi dafa am ay jodd. Lii nii dafa bokk ci li nga xamante ne moo tax courant bi di dugg, mooy ñett yi ngay gis nii, bii ak bii ak bii, ñoom ñoo waral courant bi di dugg ci ñoom, muy tàkk normal. Waaw, muy soudé côté bi mooy côté secondaire bi. Dégg naa benn waaye di expliquer secondaire, mel ni xam na ko. Waaw, lii mooy côté secondaire bi ci côté bi ngeen xamee. Waaw, côté bi mooy côté alimentation bi. Lii nii mooy côté alimentation bi. Côté alimentation bi nag dafa am loo xamante ne moo ciy nekk, comme ñaar yi ma démonté, ñaari mel nii dafa war a nekk ñaari yuy nekk fii itam. Moom moo war a alimentation bi. Ñaar yi bu fekkente bii dafa lakk ak bii ak bële ak bii, maanaam quatre lay doon. Quatre yooyu bu ñu lakkee rek mooy poste bi moom dootul tàkk, waaye bu lakkut mën nay tàkk. Bu quatre yi lakkee nag, moom moo waral muy tàkk ba pare te du suude. Moom mooy waral muy tàkk, nga di ko gis muy tàkk te du suude. Souvent nag perte bi ngeen di gis muy def nii, perte bi, perte bu ëpp bi warul am. Damay dégg gars yi naan duñ ko defar, waaye weddi naa ko, ndax bu fekkente dafa perte ba def nii, xam nga ni fii amatoo foo xamante ne fi ngay teg maas, da ngay wax ne poste bi da nga koy jël rek nga sànni ko ndax yàqu na. D'accord ma loolu, ndax ñun suñu bopp, man boog dama koy jël dagg ko nii. Plaquette bi dafa am ay lignes yu fi nekk, damay dagg plaquette bi ba mu dañ complètement, ma génn ko ba mu dañ, ma jël beneen boo xamante ne damay ñëw placer ko fii, ma coller ko fii, liggéey ko fii. Ligne yi nga xamante ne moo doon doxal secondaire bi, ligne yooyu ma jël ko remplacer ko ba mu dox. Waaw, c'est-à-dire du ma d'accord ak ñi nga xamante ne dañ naan baaxatul, dañ koy sànni, parce que lii benn plaquette la bu ñu teg rek, jël ay condensateur teg ci kawam, ay condensateur teg, ay circuit teg, bobine yii yëpp ñu teg ko. Kon mën naa la wax ne bu ci panne rek da nga koy démonter teg fële, changer, jël beneen def ci. Waaw, may tàcc bu baax a baax a baax nag yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi jël poste Ingco yi di ko liggéey wala poste électronique yi, parce que bare na ay marques yoo xamante ne mu ngi ciy dox. Waaw, en même temps yii nag doonul yoo xamante ne lu ñuy sànni la, loolu am. Lii dafa am, lii boo ko soxlaa dafay am, da ngay démonter yooya defaat ci yeneen. Fii bu yàqoo da nga koy démonter ca biir ba mu set, teg ko fële, defaat ci beneen.